Bisub mbég la, bisub teraanga la. Bàyyi jooy yi te xam ni di nga siggi, di nga siggi. Li mu namp rek lay yàgg. Te it ba ma fiy jóge di wuyu ji suñu borom, loo ma fi tooñ baal naa la ko, loo ma fi waaj a tooñ sax baal naa la ko, loo ma tooñagul it baal naa la ko.
Jigéen bu baax boo ko yoree danga koy téye. Moom xam naa ne dina rëccu lu tax mu fase la, ndax nag alal ko sàggan ku farlu moo koy for. Teg naa ci loxo.
Xoolal, Khadija bu ñëwee dina xam ne aawo pire la fiy fekk, te jeeg bu mat palaasam la fiy fekk. Yaa ngi may dégg?
Kon Khadija nekkatul aaw.
Je m'en fous de ça.
Tôt ou tard dinaa tëj sama kër gi, ngay dugg, may tëj, ngay génn, c'est promis.
Te dinaa la wax lenn: fooy dox ci àdduna del gëstu, ndax suuf si doo ko bokk ak man, bu ma la bett.
Lii tey bu amul woon ma rus, ndax xol la Yàlla di fay, te gëm naa ni sa xol la la Yàlla fay. Moo tax lu waay mën ci lu baax nanga ko def, ndax keroog bi ma nekkee ci tiis ak naqar, doon dund lu metti, samay mbokk ñépp daw ma, waroon ma jàppale, gisuma kenn, yow rekk laa gisoon.
Kuy jéem moo ngi perte temps, ndax kii moo fi ne. Ñëpp bëgg nañ ma bañ ndax yow mi fi ku fi te ma tegg jël yoon wi. Man gis naa bu ne bu xees ak bu ñuul, li ma bëgg may bañ si xale ji. Tànn naa la si ñoom, chéri, fi yaa fi